Njegam Suleymaana fi jóg, koo mën a gis dana fi jóg, loo mën a gis dana fi jóg, adduna pàkk lay defi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey dibeer la, wirda mooy allahu akbar. Ba demee ci ndénkaanam Sëñ Seydi Maxtaar ba, yal na Yàlla yokk ko leer, di nga fa fekk wirdu dimanche doon allahu akbar 1000 yoon. Ñu ngi waxee saa yu nekk rek, ndénkaan yi du génn waxi sëriñ bi ak waa kër sëriñ bi, rawatina fi ñu tollu jamono yépp di waxtaane waxi Sëriñ Tuuba. Ndénkaane bi tey bi waxi sëriñ bi la. Sëriñ bi moo ne na nga ragal ak tooñ, waaye bul ragal ab tooñkat. Ragalal ak tooñ, waaye bul ragal ab tooñkat. Li tax ak tooñ mata ragal? Ak tooñ du mooy boroomam. Lépp lu waay tooñ dina ko delloo fii, waa mu delloo ko fa ñu jëm. Waaye ndax ab tooñkat mata ragal nag, pexem tooñkat su sottee suñ boroom a ko sottal. Te lépp lu waay amee ci ak tooñ dina ko ñàkkaat ci tooñ na mu ko amee woon ci kaw tooñ. Kon ragalal ak tooñ, waaye bu ragal ab tooñkat. Te feneen waxoon na ne kuy tooñ du mucc, kuy tooñ du mucc. Te boo demee ci téere bi di nga fekk suñ borom di wax ne naa jéggale bàkkaar yépp ba mu des bokkaale, ndax bokkaale tooñ gu mag la, tooñ gu mag la. Di nga fekkaat feneen it mu wax ne Yàlla bëggul kuy béral lu ñaaw xanaa ci ku ñu tooñ, ku ñu tooñ. Te boo demee ci xaddis di nga fekk sallallahu alayhi wasallam wax ne ñaanu ku ñu tooñ suñu borom du ko gàntu, ñaanu ku ñu tooñ suñu borom du ko delloo. Kon nañ moytu ak tooñ rawatina ci suñu diggante, nañu moytu ak tooñ rawatina ci suñuy diggante. Ay ñu bàyyi saraa yi ak daara ji, waxi sëriñ bi, waxi sallallahu alayhi wasallam. Ku mu yegsi ci yow soo ma nee saraa nga dugg saraa, soo mënul nga jaajëfal. Ñu ngi koy waxe saa yu nekk rek, gesaakaal apprécier di am solo, feeñalante ay baax baax, nangulante ay cër, waxante ay rafet rafet. Bu defarulu diggante du ko yàq. Lu jub suñu borom la, lu dëng du woon suñu yéene. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Yonen ya ñëw na jóge fi, yonen ba ñëw na jóge fi, saaba ya ñëw na jóge fi, ku nekk ñëw na jóge fi. Yàlla deful àdduna kër, def na ko ni tool ak i ker, def ko ni ay tool ak i ker, loo bëgg nag sàkkoo ko fi.